Incroyable mais vrai. Incroyable mais vrai. Incroyable mais vrai. Xam nga lu waral may wax nii? Dafa am suma benn proche boo xamante ne ni dama ko wax, expliquer ko histoire bi, ba wax ko gëmu ko. Boo xoolee xel jëriñu lenn lu may xalaat. Wax ko ne ko déglul li nga xamante ni moom laa lay expliquer. Ba ma yëgee di tooñ nañ ba la ma waroon def yëpp def naa ko. Dem naa bind sama demande d'audience, amul suivi, ba porte plainte procureur général bi Lansana Diaby à l'époque, wax ma dem ba sa case je ne peux pas le juger. Ma dem bind suma pancarte yi ma bind def suma marché rond-point Sandaga ba palais présidence, ba àgg gendarme yi jël sama pancarte dama demal. Bu wax ma dema boobu li may def, am na doomu aadama yoo xam ne dañ ko doon def di jël di dugal ci kaso bi. Wax ma dema boobu li mu gis de gendarme yi ñoo waral ñu def loolu, jël sumay pancarte dama demal, dañu defe ne dama dof, dañ defe ne man dama dof. Kon boobu xëy na defe ne dama dof. Nee na loolu moo waral gendarme yi jël samay pancarte wax ba dama demal. Gis nga histoire bi, balaa koo kenn weddi, da nga xamante ne ni jooju lañu teg tuuba ci seen kaw, dañ ko weddi ba noppi. Kenn ñemewu ko weddi ngir loolu dëgg la. Gis nga la nga xamante ne ni loolu la wax dema man li may def di am na ñu ko doon def, ñu jël leen dugal ci kaso bi, di arrêté leen dugal ci kaso bi. Di ma wax ne ma Macky Sall dekkul n'importe qui. Gis nga loolu mélange. Man Macky Sall su dëggalee boppam ñu dem ci yoon justice, Macky Sall dugg ci kaso bi. Gis nga man damaa am preuve, loolu nag ab innocent wala innocente mënuloo koo xam. Man preuve ba nga xamante ne ni am naa ko, liñ def ci sama bopp bi, ay doomu aadama di dégg liy wax ci sama bopp bi rek, loolu rek preuve la di ñii lépp loo xamante ne ni wax nga leen ko joob la ñu def la, ndax loolu pexe la. Am na loo xamante ne nii luñ def la boo waral ñu def li nga xamante ne nii moom lañ def ci sama bopp bi. Xam nga nekkul yoon benn doomu aadama dégguñ la nga wax am luy wax ci sa bopp, ay doomu aadama di ko dégg, loolu pexe la. Kon loolu lan moo waral lool? Loolee nag li ko waral mooy la nga xamante ne nii la ma leen di wax joob lool la. Boo déggee ma wax innocent wala innocente, mooy képp koo xamante ne nii nekkuloo nitu guddi, dégguloo liy wax ci sama bopp bi. Kon waxuma la nangul, waaye dama lay comprendre sa bañ a gëm li nga xamante ne nii moom lay wax, boo waral nga dégg li ba nga xamante ne nii moom laa titré vidéo bi, muy incroyable mais vrai. Li nga xamante ne nii li ma wax la, loolu dëgg la. Gis nga ñi nga xamante ne nii jooju la accusé, kenn ñeme ko si weddi parce que xam nañuy coupable la. Jaay ba doole nag kenn mënu ko, parce que xam nga lu tax? Man Yàlla suñu borom moom laa am, moom laa àndal. Ku am doole Yàlla suñu borom moo la ëpp doole, le tout puissant Dieu. Man la preuve bi nga xamante ne nii Yàlla laa am, gis nga yu bon yi nga xamante ne lañ ba def ji koy dindi, te dindi bañ koy dindi kenn dindiwu ko seen coobare bopp, dañu leen obligé pour ñu koy dindi. Kan moo leen obligé? Yàlla suñu borom. Bay wax nag lu am solo li waral bay vidéo lii nga xamante ne moom laa wax. Xam nga ku xamul dégg ba wax ni gis vidéo ba nga xamante ni moom laa wax ne ba ma nekkee Jurbel dama tëdd ba guddi am benn mbuus boo xamante ne nii boo creuser suba ab bi ba tëdd ba mu yàgg gis mbuus boobu logé wu sama bopp bi, mbuus boobu jaabal la booy nekk liy wax ci sama bopp bi. Xam nga bu fekkente ne xamuloo rek da ngay wax daan ah kon boobu lii lan moo ci yoonu Macky Sall boo fa mu nekkoon ñoom ñoo ko def loolu. Baa ngi leen di leeralal nag pour ngeen comprendre bu baax. Xam nga li ñuy wax daan missionnaire devient mercenaire. Gis nga barab boobu ma nekkoon, sëriñ boobu nga xamante ne boo fa nekkoon, Aminata Tall, Aminata Tall, ministre économique et social Aminata Tall, wëllëreem la. Lépp lu mu xewle ca barab boobu, Aminata Tall ba nga fa. Bu ngeen déggee ba wax leen missionnaire devient mercenaire. Gis nga man ba may wër pour xam yu bon yi nekk ci sama yaram bi lan la, fu nekk ba dem fa, wax naa leen li nga xamante ne nii loolu la. Xaalis bu nekk yor naa ko, fu ne ba dem fa pour xam li nekk ci sama yaram bi. Gis nga ba ma àgg ci barab boobu nga xamante ne nii mooy Jurbel, kooku am na muy sëriñ boobu am na la nga xamante ne nii ëpp na doole di guddi yi. Ba ngay lëj ba nag ba ma demee fa, waaw, xam na nag ne lii nitu guddi yi la. Léegi nag booba bu dem ba xam ni affaire de nitu guddi yi la. Léegi ba mu xamee ne affaire de nitu guddi yi la, gis nga léegi bu lay dàqal nitu guddi yi, waaye dañ dem ba mu yàgg bu am dil nag boo xamante ne ni am na ci, parce que dem na ba xam ni ah, man mii de am na sama sperme, dañ koy jël di ci def, di ci enrichir. Dem na ba xam ni noon yi nga xamante ne am naa leen ay noon yu mag lañ, buy ñoom Macky Sall ak booy ñëpp ñi nga xamante ne wax naa leen, ñoom Macky Sall, ñoom ñëpp milliardaires yi, ñoom Youssou Ndour, ñoom Bata, ñoom ñooñu ma wax ñëpp, ba ci Aminata Tall boobu nga xamante ne nii wóllëreem la. Léegi Aminata Tall boobu mooy ka nga xamante ne nii moom moo dox pour convaincre sëñ ba, comme wóllëreem la, ñu def ay pexe ya nga xamante ne nii waaw, fu ma dem rek dañ lay sonal. Gis nga pour liñ def sama bopp bi, pour loolu la objectif ba, foo dem ju sonal la, bu ko daal di defee nga dellu si sa barab ba. Sëriñ boobu lu tax bu def loolu si, gis nga sëriñ boobu ku ma bëggoon la man, moo tax su may dégg ji juy wax yenn wax yi di dama lay wax seen wax la. Xam nga boobu lan la ma wax man, kooku daf maa tagg. Xam nga lan la ma wax? Daf ma bës, daf ma wax da ba maam la may wax, baab fu baax nga bokk, boo bokkoon feneen ba wax la ko, giij daa ko ci sa maam Serigne Touba Cheikh Ibrahima, baab fu baax nga bokk, boo bokkoon feneen ba wax la ko, fu baax nga bokk, boo bokkoon feneen ba wax la ko. Wax ba dama ab nga yar, jàpp nga sa jàmbur, bëgg nga Serigne Touba Cheikh Ibra, Serigne Touba Cheikh Ibra bëgg na la, sant naa la, gërëm naa la. Ja nga xamante ne nii ñooñu laa fa nekkaloo, daf leen daan wax ne leen bu ngeen melul ne boobu, lu ngeen li ngeen di wut du ngeen ko fi am. Daan ba wax daan ba kenn mënul la yàq sa der bi. Bu woowaat taalibe yi, su leen daan woo dajaleen foofu di wax ak ñoom, dajaleen ba taalibe bi dafa may wax baab àggal, baab àggal, baab àggal, ba dem suba saaba jàpp sama jàpp. Bu waxtaanee ak ñoom ba pare, léeg-léegi bu wax wool ba baab suba ak see nga dégg mu ne ba gis nga Jóob jaw naa seen gat yi ji bokk ak Jóob, su may jaw seen gat yi dama daan la demal. Ba li may wax nii, bu fekkente ne ni sëñ ba waxuma ko, Yàlla na ma suñu borom dugal safara, Yàlla bu ma gisee ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall làpp yombal xiyaam, bu fekkee li may wax nekkul dëgg nii, lii waxuma ko. Kon man yàq sama der bi kenn mënu ma. Àdduna nag bu doxee ba ñuy wax ay wax yoo xamante ne nii ay wax yi nitu guddi la, ban kooku la nga xamante ne ni la ma wax ba la ma jàpp loolu la. Su ma waxoo ni leneen boobu sëriñ ba lu bokkut ak la nga xamante ne nii loolu la ma wax, billaahi wallaahi wa taalaahi, am naa fulla ak fayda wax ko ne ko la ma wax nii newul dëgg. Bu fekkente ne ni wax na ma lu bokkut ak lam ma wax, ba lam ma wax ku ma xam-xam ne loolu la, quartier bi loolu laa fi mel. Kon su ma waxoon beneen wax bu bokkut ak wax boobu noonu ba wax nag loolu newul dëgg. Kon lam wax loolu lu am la, lu ne ci man la. Ban fulla fayda jàpp sama jaambur yëpp ba kenn mënul ko ngir damaa melul noo xamante ne ni duñ may yebe la. Bu ngeen déggee nag may wax di Aminata Tall boobu, waaw, boobu moo convaincre sëñ ba, ñoom Macky Sall, ñoom Marème Faye Sall, ñoom ñoo wax Aminata Tall da ko convaincre. Aminata Tall wëllëre sëñ ba la, ñu def liñ def ci sa bopp bi. Xam nga sëñ ba boobu lan laa gis la moo waral mu def lool pour ma mën a ne ca barab ba, pour mën a toog ca barab ba. Ah, boobu kat dañ def pexe bi, buñ ko defee fu mu dem ñu solal ko, def yoo xamante ni ci dutu guddi yi foo dem ñu solal la, Foo dem ñu solal la. Bu ko defee foo dem doo am jàmm, nga dellusiwaat ci barab ba. Ja nga xamante ne nii nag ñooy responsable yi, waaw, dimbale leen, jàppale leen pour ngeen pour barab boobu développé. Maanaam pexe ya nga xamante ne nii def nañ ko, ñoom dañu waroon a nekk intermédiaire sama diggante ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy les coupables. Xam nga xaalis boobu boo gorewul jaay sa gor boobu la ba door ya ba am xaalis bi doo ko yor. Gis nga yi nga xamante ni moom lañ jël def ko suba alal ba pare yor xaalis bi. Léegi bañ dañ am gàcce ka nga xamante ne nii boobu am na pouvoir boo xamante ne nii, waaw, day nitu guddi yi, waaw, mën na leen a maîtriser. Waaw, booleeg tamit ja nga xamante ne nii képp koo xam ne nitu guddi nga mën na la maîtriser. Loolu la. Léegi nag bu ko daal di defee nag ñooñu nag convaincre ko, ñoom Aminata Tall wax ko ne ko waaw, lan lañ mën a def ba lii nga xamante ne nii def nañ ko waaw kii ah booy ñu defee pexe yi ñu def mooy def li def sa bopp bi muy muus bi nga xamante ni moo nekk sa bopp bi di jaabul. Léegi nag def yoo xam ne ci nitu guddi yi foo dem ñu solal la. Bu ko daal di defee foo dem doo am jàmm, après nga dellusiwaat dem ca barab ba. Ba lii laa jàpp de loolu boo waral ñu def ko, waaye boobu koo xamante ne di ku ma bëggoon la. Waaye nag la trahison ne se paye pas. La trahison ne se paye pas. La trahison ne paye pas, la trahison. Ba loolu la ma ko jàpp, loolu la. Léegi nag gis nga bañ defee loolu, ñoom ña ko def fogoon nañ ni sax bu ñu fogoon ne lii ñu def nii dana leen ci fekk, kon def ko duñ ko def. Gis nga Yàlla nag wax leen da leen waaw, lépp gis naa ko, lépp xam naa ko. Gis nga lii nga xamante ne nii def ngeen ko, ànduma ci jël yëf yi fi mu toll nii. Yàlla suñu borom moo yor yëf yi, Yàllaa ki balaaka ban jaba am, Yàllaa ki balaaka lañ. Maa ngi sant bu baax Yàlla suñu borom, yonent bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga musuma wax ci vidéo, musuma bindi publication waxi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, ngir kenn ku ci nekk rek am nga fa nga xamante ne fa nga bokk, te kenn ku ci nekk fa nga bokk yow la concerné. Man xam naa ne képp koo xamante ne ni tooñ na ma fa ma Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall teg teguñ la fa. Loolu boobu xam naa ko bu baax, ngir am na sax ñoo xamante ne ni dee nañ ba damaa dof. Xam nga lu tax ñu wax ne damaa dof? Ngir gëmuñu histoire bi. Waaye la ma neex ca la ñuy wax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ba nga xamante ne di waaw man fa ma bokk foofu la, boobu dañ ko doon wax dof bi. Leneen la nga xamante ne ni maa ngi koy wax ci Serigne Touba. Serigne Touba boobu wax na ni amul taalibe, amul. Serigne Touba wax na ne amul doom. Serigne Touba wax na ne amul doom. Serigne Touba wax na ne moom la mu am taalibe la am, la mu am taalibe. Serigne Touba loolu la wax, nee na la mu am taalibe. Am na leeru Serigne Touba yoo xamante ne ni dañ jël seen jureel jëndee ko ab taalibe. Kon Serigne Touba lam am taalibe la. Gis nga tooñ nag Serigne Touba ba du la ànd ak kuy tooñ. Serigne Touba ba du la ànd ak kuy tooñ. Xam nga Serigne Touba màggal gi nga xamante ne nii am na ko, lan moo waral Serigne Touba am màggal gi? Ngir tooñ goo xamante ne nii tooñ duñ ko moo waral Serigne Touba am màggal gi nga xamante ne nii am na ko. Bu ñu màggalee Serigne Touba rek dañ koo tooñ, waral Serigne Touba am la nga xamante ne nii lu am la. Kon nag ku ñu tooñ ba nga am li nga xamante ne nii am nga ko, doo ànd ci ay tooñ. Kon man maa ngi bëgg a wax rek képp ku mën a doon muy koo xamante ne nii ku ma tooñ la, jëf ba jëf yu bon yi fa ba Serigne Touba teg ak Cheikh Ibrahima Fall làmp teg teguñ la fa. Wallahi azim, kum neex nag lu la neex nga wax ko, kum neex lu la neex nga kii zalu la, dañu soxor dong, waaye baa ngi leen di xamal ne leen kum mën a doon laa wax tooñ ba ban fa ba Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall làmp teg teguñ leen fa. Gis nga man bëgguma sax di bind di wax ay Serigne Touba wala Cheikh Ibrahima Fall.
Bëgguma sax di def ay vidéo di wax Serigne Touba wala Cheikh Ibrahima Fall ngir ban loolu ban la concerné, waaye dama leen di leeral rek ci ña nga xamante ne nii waaw ay jëfkatu yu bon lañ daan Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Man ëpp naa leen ci Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo waral may wax Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Ku mën a doon laa wax, ba dama am Yàlla, am yenente ba, am Serigne Touba, am Cheikh Ibrahima Fall. Kon ba xamal leen ko. Leneen la nga xamante ne nii mooy li may bëgg a wax, muus bi nekk ci sama bopp bi laa wax. Aminata Tall boo convaincre sëriñ ba ñu def ko. La waral ñu def ko nag pour fu ma dem bu ma fa am jàmm. Foo dem ju sonal la, jegay dégg liy wax ci bopp bi. Boo tëddee ju def seen yi def di la sonal, nga dellu dem ca barab ba. Bu ko defee ju naatal barab ba, barab boobu ju développé ko lu ñu bëgg. Kon gis nga ji lii moo nekkoon seen ay pexe ya nga xamante ne nii moom la ñu def. Yàlla nag da leen waaw ku jaay sa gor, waaw jaay nga sa gor. Yàlla suñu borom jël yëf yi fi mu toll nii. Yàlla suñu borom boo yor yëf yi. Yàlla suñu borom boo kii malaaka jaba àndal jooju la. Man Yàllaa ki malaaka laa. Lii mooy li nga xamante ne nii moom laa bëgg a wax. Macky Sall nag, dëggalal sa bopp, défendre sa dignité humaine, yoon def liggéeyam. Ka nga xamante ne nii man wax na ma ne ma gendarme yi dañ defe ne dangaa dof. Ka nga xamante ne wax na ma gendarme yi dañ defe ne dangaa dof, boo waral di jël say pancarte wax la dala demal. Kooku comprendre naa ko ngir incroyable mais vrai la. Innocent la, innocent am na ci ñoo xamante ne ay innocent la, am na ci ñoo xam ne innocent. Bu ma waxee innocent, innocent nag mooy képp koo xamante ne nii nekkuloo nitu guddi, innocent nga, innocent nga. Ku déggul liy wax ci sama bopp bi, innocent, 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 bépp sorcier, sorcier yépp xam nañ ni li may wax dëgg la. Man preuve am naa ko ngir la ñuy dégg liy wax ci sama bopp bi, loolu dong preuve la. Leeral ni doomu aadama yi lépp loo leen wax rek joob la. Kon lii laa bëggoon ñu xam ko. Man barab ba ma nekkoon ñu def liñ def ci sama bopp bi, Aminata Tall moo convaincre sëriñ ba mu def ko. Aminata Tall wóllëre sëriñ ba la. Muus bi def ci sama bopp bi, Aminata Tall moo convaincre sëriñ ba bañ def ko. Sëñ boobu it bañ koy def, defuñu ko lenn lu may pour foo dem ju solol la. Bu ko daal di defee nga del ci sa barab ba. Ñoom la ñu bëggoon lool la, foo dem ju solol la, bu ko defee nga del ci barab bi. Léegi nag ña nga xamante ne nii ñoom ñooy coupable yi, waaw développé barab ba. Xëy na nag buñ deful woon loolu, waaw Yàlla mën na dem ba jooju sax lépp luñ fa def sax Yàlla mën na def la nga xamante ni lu ëpp loolu la. Loolu wala doon lu ci mënti am it, waaw Yàlla daal la mu def def na ko. Xam naa ni boobu Yàlla jël na yëf yi. Man Yàlla suñu borom boo dox samay digg ak samay doon, Yàlla suñu borom boobu rek lay samay doon. Gis nga nitu guddi yi nii ñu leen yeewee ñuy dindi seen jëf yu bon yi nga xam ne moom lañ dindi. Muus bi di wax ci sama bopp beeg ak ñi def yëpp loolu lañ leen yeewee. Muus bi nga xamante ne nii tëdd naa ba guddi gis, waaw muus bi di kii, waaw acca boo ko acca muus bi dem. Gis nga muus bi bu dinaa leen lépp lu jot yomb. Heure bu Yàlla suñu borom defee li nekk sama bopp bi war a dañ lay dindi liy nekk ci sama bopp bi, ab wax bu xeebu la. Xam nga la lay dindi liy wax ci sama bopp bi nii, acca buus bi, acca booy dindi li wax sama bopp bi, buus bi wax ci sama bopp bi, acca booba ko dindi. Kon dama leen bëgg a xamal rek ne nitu guddi yi diñ leen yeewee ngeen di dindi seen ay jëf yu bon, loolu la ñuy yeewee ñi def pexe yi ci sama bopp yeeg ak ñiy wax ci sama bopp bi. Seen waxtoo jotagul rek pour ñu dëj ci sama bopp bi. Macky Sall, li ma bëgg nga xam ko, sama avenir yaa war a wax ci sama avenir. Man Yàllaa yor sama avenir, nga wax ci sama avenir. La ma bëgg loolu la, nga wax ci sama avenir ngir maa ngi souffrir yoo xamante ne nii waaw yow yaa nekk responsable bi. Waaw, Maa ngi souffrir yi nga xamante ni yow yaa nekk responsable muy yiy dox ci sama yaram beeg yiy wax ci sama bopp ba bëgg nag yooyu day sama yaram bi. Leneen la nga xamante ne ni man moom laay wax mooy gis nga li nekk ci sama xuur bi sonal la ma trop, jaar ji nga xamante ne ni man moo nekk ci sama xuur bi sonal la ma trop, sonal la ma trop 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 trop, bokkul ci sama yaram bi. Sama sexe bi léeg-léeg bu aaflewu, waaw, sama sexe bi léeg-léeg bu aaflewu. Waaw, maa ngi bëgg daal yu bon yi nekk ci sama yaram bi de. Xam naa rek di li ñuy wax daal fa Yàlla di defar yàq àggul foofu, mënu joo yàq li nga xamante ne nii loolu la suñu borom tibb jox ba ko, suñ ko mënoon def dañ ko yàgg def mënu ju ko. La ma suñu borom jox bay suñu borom la jeexal ko, mënu ju ko. La Yàlla suñu borom tibb jox ba, waaw, mënuñu koo jeexal. La nga xamante ne nii loolu la ma suñu borom bind yàqu ko, loolu mënuñ ko, ñoom xam nañ ko. Maa ngi sant suñu borom bu baax. La ma bëgg lu bon yi nekk ci sama yaram bi dañ, la ma bëgg loolu dong la. Macky Sall nag ma bëgg nag nga wax ci li nga xamante ne mooy sama yaram. Leneen nag la nga xamante ne nii bokk na ci waral may gën a wax li nga xamante ne mooy wax ni booy li wax daal am na ñu doon def vidéo yi Macky Sall, waaw, du n'importe qui, jàpp nañ ko di ko ci kaso bi. Macky Sall, yow xam nga ne coupable nga. Wax boobu noonu waxu mélange la. Yow Macky Sall, leer na la ni heure buñ demee ci yoon prison nga jëm, loolu xam nga ko. Yaa ngi daw yoon, kon xam nga ne buñ demee ci yoon prison nga jëm, coupable nga, xam nga ko. Man nag la ma wax comme bëgguloo kenn koo xamante ne nii ku la humilier, parce que humiliation ngeen di daw, la may wax lool la. Waaw, li ma wax nga wax ci sama avenir, la ma bëgg lool la. Waxal ci suba avenir Macky Sall, nga wax ci suba avenir. Yàlla boo yor suba avenir, suba avenir yaa ci war a wax. Kon li ma wax nga wax ci suba avenir. Macky Sall, waxal ci suba avenir.